Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñi ngi taxaw ak waa Aar Daara, di leen yëgal bis bu màgg bu nuy amal fële ca Tëngéej. Defoon nañ ko daaw, incha Allahu taala ren ñu fas yéene feddaliwaat ko, muy journée nationale des talibés, muy bis bi nu jagleel ndongo daara yi. Aar Daara jug ngir jëlal bis bi boppam, ndax dañoo gis ne bis bi ñeneen ñu bokkul ci daara ñoo ko utaloon daara, doon ci def yu bokkul ak li daara baaxoo ak li daara xam. Aar Daara nag jug ne bis bi dootuñ ko bàyyeeti ak ñi ko daan jël di ci def yu bokkul ak daara. Dañuy jël bis bi wane ci résultat bi daara am ak li mu defar ak fi mu jaar, waxtaane ci alquranul karim ak li muy def ci doomu aadama ak yu ci aju. Ñu ciy woo mbokk sëñ daara yëpp, incha Allahu taala. Ca bis ba dana am conférencier bu mag bu fa teew, muy imam Alioune Badara Ndaw, am thème bu rëy bu mu fa fas yéene traité. Waaye tamit discours officiel bu Aar Daara danañ ko fa jàllale ci ay tomb yoo xam ne fas yéene nañ ko faa waxtaane. Di ci woo mbokk sëriñ daara yëpp, ndongo daara yi, wayjuru ndongo daara yi, waaye soppee alquranul karim yi fu ñu mënti nekk, ñu ngi leen di woo ci la 20 ca jardin public ba lañ koy amalee bu Tëngéej. Ku ñëw Tëngéej rek, foo laajte jardin public bi ñu wan la ko. Incha Allahu taala 9 heures ci suba ñi ngi sàkk mu fekk fa ñëpp. Programme bi 10 heures et demi jàpp 11 heures danañ ko door, 14 heures ci lañ koy jeexal incha Allahu taala. Di sàkku nag ci képp kuy seetaan vidéo bi, danañ ko booleeg benn numéro ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg a participer ca bis ba, rawatina lu jëm ci kaamilu alquranul karim yi. Bëgg nañu ndongo ya fa teew yépp ñu jox leen ay kaamil, ndax xam ngeen ne daara ji léeg-léeg ndongo yi danañ soxla woo lool kaamilu alquran. Gannaaw weeru yiw la, weeru sàkku yiw la, ku bëgg a yëkkati sa benn kaamil ngir joxe ko ca bis ba, ngir ñu joxal la ko ndongo boo xam ne ma nga ca daara ji di jàng, mu ciy jàng ñu lay bindal yiw, mën nga yónnee sa participation ci numéro bi affiché wu. Waaye tamit même numéro bi wala beneen numéro danañ ko ci toftal ngir ñi bëgg a ñëw ca bis ba incha Allahu taala, fu ñuy jaar ngir ñëw ca bis ba. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekkee ko jàmm te tal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.